Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, comme la ñu doon wax sa Seydina Isa rek, ndax xam nañ ne mu ngi dund fii si Afrique, génn na àddina, xabrooma ngi. Dafa am benn anecdote bu mas a xew sa Portugal le 13 mai 1917. Dafa am ñetti xale ñu doon sàmm sa Portugal. Kii mu ngi am 11 ans, kii am 9 ans, kii am 7 ans. Ndax Yàlla moo tànn Maam Mariam. Waaye Mariama ba mu wàccee keroog Portugal sa Ria de la Cova, fekk ñetti xale yooyu di sàmm ay xar, ñuy naan sa dex ga. Maam Mariama dafa ñëw le 13 mai 1917, daal di feeñu xale yooyu. Xale yooyu ba maam Mariama ñëwee si ñoom, xale yi dañu wax ne c'est la Vierge Marie. Maam Mariama ne leen déedéet, appelez-moi plutôt Fatima. Booba guerre bi mu ngi daw 14 18, ñu ngi 1917 le 13 mai. Maam Mariama daal di wax xale yi ne leen dey am na ñetti secret yu ma leen di jox, waaye chaque le 13 saa bu ngeen fi ñëwee dinaa leen gis. Maam Mariama le 13 mai la ñëwoon, 13 juin, 13 juillet, 13 août ba 13 octobre, maam Mariama dal di dellu sewaat 1917, fekkaat fa ñetti xale yooyu. Mu ne leen guerre bi xew dey dafa am lu ko sabab, ndax fa aksaru fii xal fasaada fa sabba alayhim rabbuka sawta azabin inna rabbaka la bil mirsad. Famal insaanu iza mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naxamahu fa yaqulu rabbi akramani. Dafa am ñuy transgressé loi yi. Guerre boo fi gis, sababu doomu aadama mu nga si biir, ndax zahral fasadu fil barri wal bahri bi maa kasabat ay dinaas. Maam Mariama ne leen waaye ñëkk kompaloo Yàlla dina leen mbugal, ndax inna rabbaka la bil mirsad, sàcca bu dul raw jarta yaxi nelaw. Jox leen ñetti secret, wax leen ñaari secret yooyu. Ba mu joxee troisième secret bi, dafa fekkoon P12 moo nekkoon sa jàngu ba 1917 sa Portugal. P12 ñu jox ko troisième secret bi, waaye ba mu dajalee ñëpp sa église ba, P12 ba mu xoolee troisième secret ba dafa évanouir xëm. Ñu daal di jël troisième secret boobu yóbbu Vatican, mu fekk fa Jean 14. Jean 14 moom it ba mu jëlee li nga xamante ni mooy secret boobu, ba mu ko waree wax dafa xëm. Ba 1990 Pape Jean Paul II génn le 13 octobre 1990, war a def discours. Discours boobu mu doon def, am ku jël fital di dóor Pape Jean Paul II. Pape Jean Paul II bal bi dalu ko, mu ne day gisuma kii dóor bal bi, waaye gis naa ki nga xamante ni moo dévier bal bi. 92 Pape Jean Paul II ñëw Sénégal, wàcc aéroport, Serigne Ablaye moo ko teeru. Ndekete troisième secret ba Naso moo sa nekk. O nosso notre Seigneur Jésus Christo viva em Africa. Ndeke le 13 octobre 1917 Maam Mariama dafa jox xale yi ne leen en ce moment précis, ki nga xamante ni mooy sunu kilifa di Seydina Isa mi ngeen di xaar, di Jésus Isa ibnu Mariam, mu ngay dund, mu nga sa Sénégal. Kooku mooy baayu Serif Abdullah, mooy baayu Serif Ousseynou, kooku mooy borom xabru bi. Kon loolu Seydina Isa def na ko. Mu mel ni nag Seydina Isa daan na fekk ku dee ba Yaxya sey, mu naan kaan jógol bi isni sil arsi may buur ba borom jog te naan kaan yaa rabbana man defoon naa ne Asrafil mooy wal ca buftam ba. Yàlla ko wax si suratul Maïda, nee na fa tanfaxu fiihi fa yakunu tayran bismillah ka hëy ati tayri fa yakunu tayran bismillah obriwul ak maa wa aprasa bismillah waxuyal mawta bismillah. Maam Seydi fekk na ku tudda am koo xamante ni mu nga doon dund sa jamono yonente Yàlla Noox, fekkoon la xewoon sa jamono yonente Yàlla Noox. Maam Seydi bëgg ku ko nettali la xewoon sa jamono yonente Yàlla Noox, mu jël kaanam Dal di dekkal waajooju am jog, dal di wax ak Maam Seydi histoire yonente Yàlla Nuux bépp ba mu jeex. Maam Seydi àndax moom dem seen kër, ñu servi leen añ. Maam Seydi ne leen: "Kii du dee, kii du lekk, maanaam dafa dee. Man maa ko dekkal ngir mu wax ma lan moo xewoon sa jamono yonente Yàlla Nuux. Looloo tax ma andi ko fii, waaye kii dafa dee ba pare, kon yàgg naa dekkal ku dee." Fi may tëje nag mooy Maam Seydi, képp ku bëgg a àndax moom, da ngay bàyyi dunya wa maa fiiha, comme ni ko Seydina Limaamu waxe. Dafa woon benn xale bu masoon a ànd ak Seydina Isaa, ne ko: "Man dey dama bëggoon ñu ànd." Maam Seydi ne ko: "Képp ku ànd ak man dey, doo wor, doo sàcc te doo fen." Maam Seydi ne xale bi: "Nañu ànd." Dal di jël mburu dagga jox xale bi, téye moom, jël lii des ci mburu mi jox xale bi naka jencal. Dal di lekk wàllaam, xale bi lekk wàllaam, lii desoon ci mburu mi xale bi dal di ko lekk. Maam Seydi laaj xale bi: "Ana kan moo lekk mburu mi?" Xale bi nekk: "Gisuma mburu mi." Maam Seydi jël xale bi, jéggee moom jaar géej te tooyuñu, dal di ko teg ne ko: "Ana kii lekk mburu mi?" Xale bi nekk: "Gisuma mburu mi." Maam Seydi jël picc fa an faxu fiihi, dal di rey picc mi, ñu lekk ba suur, mu dajale waat dunq yi, fëgg picc mi, mu naawaat. Xale bi teg si bëtam. Maam Seydi ne ko: "Kan moo lekk mburu mi?" Xale bi ne ko: "Gisuma ku lekk mburu mi." Maam Seydi ne ko: "Kon xamoo ku lekk mburu mi, naa la bàyyi, waaye montagne bële dama koy def or." Seydina Isaa jël benn montagne def ko or, def ko ñetti partie, ne ko: "Maa moom benn partie bi, benn partie bi yaa ko moom, waaye lii des ci or ji ne xale bi yaa ko moom." Xale bi ne ko: "Maa lekk mburu mi." Maam Seydi ne ko: "Comme que la yaa lekk mburu mi, jëlal or ji yëpp ma may la." Dal di ko fa bàyyi dem. Xale bi toog, manul yóbbu or ji ndax dafa bëri. Am ñu fa ñëw, ñetti bandi, dal di nekk: "Foo jële or ji?" Mu ne: "Maam Seydi moo ma ko may." Ñu ne ko: "Yow, xale bu toll ni yow yor or?" Dal di jàpp dóor ba mu nekk si diggante dundax dee, ñu sànni fële. Ñoom ñetta ña sa desoon, ñu ne comme dañu wër ba xiif, nañu jël si or ji dem jaayi ji. Ñaar ñi ñoo toog di xaar, kenn ki dem di jënd ji lu ñu lekk. Ka doon jënd ji la ñu lekk, moom dafa jënd lu ñu lekk, dal di ko posone, ne bu ma demee rey ñaar ña sa des. Ñaar ñi si des ne ñoom it bu fi ñëwee dinañ ko dóor ba mu dee. Ñu jël or ji, kële jënd na lu mu lekk, lekk ba pare posone la sa des. Ñaar ñële ba ñu ñëwee, ñu dóor ka jënd ji woon ba mu dee. Ñoom it ñu jël mburu ma dal di lekk, ñoom ñett ñëpp ñu ànd faatu. Maam Seydi dal di dellu sewaat, dal di fekk xale boobu mu nekk si diggante dundax dee, mu dal di ko fàttali la ko Baay Laay waxoon: "Wala takaasaro maala dunya, bal takaasaro xayral axirati, wallazi yuhrisu ñihmal mu abada wa darajatal uliya." Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.